Xibaar yi warul ñaareelu pàcc xibaar yi dañu ànd ak Jamil Junior ci tàggat yaram, waaye tamit El Hadj Assane Gueye ci yéene kay technique, Abdou Thiam May sa Mbay digital. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Beneen jëy amati na ca Touba, ca quartier Kër Ñang. Ñaari xale yu jigéen ñoo ñàkk seen i bakkan gannaaw ba ab mur daano seen i kaw. Loolu nag mu ngi am gannaaw nag ba ñoom ñaar ñee doon jóge ca daara ba doon ñibbi. Buñ sukkandikoo ci ay nag seede, mur boobee daanaka taxu ko woonam doole, ndax lii sax di ngelaw mi moo ko daal di gën a yokku. Waaye tamit daal ñu jàpp ne loolee dafa daal loo xam ne li ko waral mooy tabax bu ñu tàmbali taw a egg, waral sax ba yëfi daal di mujjee fii ci ab jëya. Pape Mbaye Diaw moo ñu koy leeral.
Tiis ak naqar daal di am ci quartier bi ñuy wax Kër Ñang 2. Ñaari xale yu jigéen yu bokk papa, kenn ki ay atam toll ci 15, kenn ki ay atam toll ci 10, ñoom ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba nga xamante ni dañoo jàngi woon ca daara ja bay dëpp, romb benn miir mu daal di daanu ci seen kaw. Seeni ndaw délégué quartier bi.
Kenn ki mi ngi tudd Ndey Njóoba Ñang, kenn ki mi ngi tudd Seynabu Ñang. Ñu ngi dëkk kër Basiiru Ñang. Biñ jàngee ci daara ji ba wàcc, biñ tolloo fii rek la miir bi daanu seen kaw. Yéeguñu ci, wetu wuñu ci, ndax xam nga miir bi dafa uuf yoon wi. Biñ tolloog moom rek la muul yi dal seen kaw, ñu daanu. Li ci des egsi dal seen kii. Miir la buñ miiree rek bàyyi ko fi nii.
Seen papa Modou Ñang mi ngi ñuy xamal ne xale yu jigéen yi ñu nangoo jàng lan woon.
Ñu woo ma téléphone ne ma ñëwal léegi nii si kër gi. Man leen mbaa jàmm la, nanguwul ma ko wax. Ma jël taxi urgent di ñëw. Bi ma dikkee bay tollu yoon daaru dal ma ko door a leeralal normal. Ne ma gone yi duñ jegee daara ji dañoo wàññeeku rek ab miir daanu seen kaw. Nangu nañoo jàngi suba teel ñu lijjën seen ndékki ba dem jàngi moom. Sawar lool si njàng mi moom.
Bàyyu xale yi nag di interpeller autorité yi, ndaxte buñ sukkandikoo ci Modou Ñang, quartier bi bari na lool ay bâtiment yoo xamante ni àggut.
Da ngay miir rek bàyyi dem sa yoon, wala nga yëkkati bâtiment ba sa digg ba nga bàyyi dem sa yoon. Ba si gannaaw kër gi nii sax bâtiment ngi nii donc daanaka boo xam ne am kenn xamul ñaataat la ñu tabax ko bàyyi ko noonu. Buñ si mënoon wax moom dana si baax.
Ñaari xale yu jigéen yi nga xamante ni nag ñoo bokk papa te benn miir daanu ci seen kaw ñu ñàkk seen bakkan, daal di ñëw nag yokku limu nit ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, ndaxte ci fan yee ñu génne rek 14 ci ay nit ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñaari bâtiment daal di daanu wee fii ci Touba. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Keneen ku ñàkk bakkanam ca Rosso Sénégal muy Vieux Talla Niang. Ndawi Rosso Sénégal nag démb wane seeni naqar ne li tax mu ñàkk bakkanam daal mooy ay way takk der yu ko daal di dóor ba yëfi daal di mujjee noonu. Ñu daal di amal seen doxum ñaxtu nag ngir ne daal dafa doy taxawaayu way takk der foofa ca gox ba. Gendarmerie ak groupement mobile d'intervention bu police nag ñoom nañu dem woo ngir indi renfort, ndax yëf yi mujjee woon naa metti. Mamadou Diagne.
Muy dëkk bu calme, waaye tey nag commune Rosso Sénégal nekkoon na bërëb boo xam ne nemmeeku nañ fi ay jàppante yu tar, jàppante yu dox ci askan wi yeewoo ci gox bi de ak élément commissariat spécial bu Rosso Sénégal. Li ko waral nag mooy askan wi dañuy ñaawlu faatu bakkanu kii nga xam ne mooy Vieux Talla Gaye, buñ ni ay policiers yu nekk ci biir Rosso Sénégal ñoo ko daal di faat. Lii nekk mbir moo xam ne naqadi na loolu askan wi yeewoo fi ci biir Rosso Sénégal.
Dadul yoon, dadul yoon. Ak nit lu mu mën a def, lu mu mën a def, mën a def, 21 heures fu mu jotee waratoo ko jëli, même boo amee mandat dépôt waroo ko jëli biir këram. Dafa rafetul dem di jëli nit ay 1 heure, ay 2 heures du matin, c'est pas logique. Bu dee noonu la demee, police def ko erreur am na. Nit ki nag ci li ngay liggéey doo nga mën di jóg.
Assurer suñu sécurité moo tax ñu nekk fi. Am na yoo xam ne war na mën a ñàkk. Mooy dóore nit su la saaga, bàyyi ba xelam dal nga woolu ko mu ñëw nga yedd ko. Mais lii xew nii dañ ko ñaaw. Ñoom dañoo sol tenue bi pour ñun. Kon lii wax dëgg Yàlla bu doon suñu sago dootu fi amat.
Ñu mer ba futu di sàkku yoon ngir mu def liggéeyam. Ndaw ñi li ñi ngi sàkku sax ci policier ñu ànd ak responsabilité.
Takk der yi ñu liggéey ak ñoom, gën wax ak ñoom, parce que ñun si ñoom ñi am yaakaar. Wax li moom doon loo xam ne lu rafet la, rafet la si image.
Autorité yi nag xaaruñ ci ñoom lenn lu dul dañoo bëgg justice def liggéeyam, ndax def nañ ko ñaari yoon mu set. Bii dañuy ñaan justice na def liggéeyam, ñi nga xam ne ñoom ñoo def jéyi ji pinu leen.
Yi nekkoon ay jàppante yu tar yoo xam ne doomu aadama yu bëri jot nañ leen évacuer ci poste de santé bu Rosso Sénégal ndax grenade lacrymogène yi. Ginnaaw loolu gis nañu ay pick-up gendarmerie yu bëri lool ak ay éléments yu groupement mobile d'intervention ñu daal di ñëw renfort ngir mën a dimbali policiers yi féete fii ci biir commissariat spécial bu Rosso Sénégal ngir ñu mën a jàmmarloog ndaw ñi yeewoo ci gox bi lee. Mamadou Diagne fii ci Rosso Sénégal ngir rajo Futurs Médias.
Wajur bu jigéen bu kii di Vieux Talla Keita nag bëgg yoon def liggéeyam, ndax yëf yi moom kenn waru ko bawee nii. Ne daal doomam ba ñu koy jël di yóbbu dara dalu ko woon, amul dara lu ko xosi ba yëfi daal di mujjee nii. Mu nag jàpp ne daal Ñaari wa taq dañu mën daal di torture doom ba mu jaare fa ñàkk bakkanam. Ndéglu kii di Dayti di yaayu Vieux Talla Keita ak Mamadou Diagne.
Da daan jóg di liggéey liggéeyam, di ma jàppale, di liggéey liggéeyam, di ma jàppale, nekk waxambaane xeebul dara lu mu jot liggéey. Léegi nag man bu dee amee, bu may wax dee, seen loxo la dee bi jóge si police yi. Ndax nan ngay jëlee nit wérul, feebar bi tëralu ko, mi ngi liggéey liggéeyam waaye wérul. Ñëpp xam na ni Rosso yëpp xam na ni wérul, ndax dafa def opération dentaire, ñëpp xam na ni wérul. Nga dóor ko ba nu ñëwee mu xam ba mënatul dara dara dara, tëdd benn place. Kon bu rey amee dam naa ñoom ñoo ko rey. Biñ koy jël si fii dara jotu ko, amul xoseeku, amul gajj, amul dara. Maa ko jàpp nii te Yàlla kese moom a gën a, maa ko jàpp nii, dara jotu ko. Ñu jàppale ma rek, ñu def seen liggéey. Président, ministre bi, ñëpp ñu jàppale ma def seen liggéey. Ku dee moom dem na, mënuma si dara, waaye bu loon sama saw ñu jàppale ma, justice def liggéeyam, ndax lii dafa metti si xol, doom si xol la sax. Li may dund man kese xam ak Yàlla, mënuma si nag dara. Lépp nag dénk naa leen ko yéen ñii yore nguur gi, ngeen dimbali ma te Yàlla tax, ngeen teg ñii si yoon. Ñëwagul, dem na autopsie, ñëwagul. Maa ngi xaar yoon def liggéeyam, loolu kese laa soxla.
Ba tey néew moom mi di Vieux Talla Keita nag, néewam ma nga ñu yóbbu foofe ca Rosso Sénégal, ñu war ko sax jëbal boromam ci kanam bu 10 waxtu jotee. Abdou Thiam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ngi xaar tey ci àllarba bi verdict bu procès bu Moustapha Diakhaté, moom mi fi nekkoon député ci nguuru Macky Sall. Ñu koy nag toppee daal ñàkk a war man njiitu réew ak daal kenn daal keneen koo xam ne daanaka lu ëpp ci taxawaay njiitu réew moom moo ko daal di taxawee. Ci nag procès bi, parquet dafa daal waxoon nañ ko daal di tëj 3 weeru kaso yu muy daal tëdd ak amende bu toll ci 40 000 ci suñuy koppar. Keneen di Bachir Fofana, moom tey la ñu kaa jugé ca tribunal des flagrants délits. Di nag journaliste ak tamit chroniqueur daal, ñu koy toppee mooy daal di jibal ay xibaar yu wérul ci mbiru ay marche yu woto foofe ca Assemblée nationale. Ousmane Sonko ci ab déclaration ni ki nag démb daal ne ay avocat am dinañu saisir tey ministre de la Justice daal ngir ñu xoolaat mbir mi ko daal di boole kii di Mame Mbaye Niang, di mbiru Prodac, ngir ñu daal di ko rejugé waat, ndax daal ni ki démb Cour suprême joxu ko dëgg. Dafa daal jàpp ne am na yeneen éléments yu ñu daal di sotti ci dossier boobu. Ousmane Sonko, déglu ko.
Li xew tey man bettuma, parce que même Cour suprême bi la avec les mêmes magistrats. Dañuy rafetal ndax bu bugguñu weddi seen bopp, mais je tenais à ce que ñu yegg fii. Te lii ce n'est que la première phase. Ku jàpp ni dossier bi jeex na, jeexagul. Te dossier bi nag amul benn rapport ak sama candidature. Man li des ci sama dund, bu soobee Yàlla, élection moo bokkul, maa ci bëggul bokk. Gisuma lu mën a tere bokk élection, ndax ñoom ñi defoon ba fexe ba écarté ma balaa élection présidentielle am, bi ñu ma écarté ba pare, ñoo ma delloo si waat ci biir fichier bi ba ma voté élection présidentielle, voté jiite liste élection législative. Te noonu lay amee élection locale, dinaa dugg ci liste bu ma neex, pas en tant que tête de liste mais en tant que conseiller. Noonu lay demee ci élection bu mu neex. Rapport IGF bi taxoon ma wax mi ngi nii. Passage bi ma liiroon ba ñoom ñiy tëb lappi lappi mi ngi nii. Lépp a ngi nii. Te dinañ ko rendre public, Sénégalais yëpp gis. Donc sur un mensonge boo xam ne ñoom ñi ko def ñëpp xam nañ ne lii du dëgg. Juge ko def xam nañ ne lii du dëgg. Procureur bi doon argumenté xam nañ lii du dëgg. Ba ci Cour suprême, ñoom ñëpp xam nañ lii du dëgg. Mais Macky Sall nee na leen kii warul nekk candidat. Jaare jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom, ñu ne kii du nekk candidat. Kon lii mënuñu ko bàyyi mu dem. Moo tax dès demain wax naa samay avocat nañu bind lettre monsieur le ministre de la Justice, ne ko des faits nouveaux ñu ngi nii. Vous ne nous avez jamais laissé la possibilité ñu dem layoog tribunal. Tey ministère des Finances teg na suñu loxo les rapports yi nga doon nëbb, rapport 2018, rapport 2022. Te li ci gën a neex mooy moom ministre des Finances Amadou Ba moo signé ordre de mission bi. Mi ngi nii, moom ministre des Finances Amadou Ba moo ko signé.
Ousmane Sonko nag mën naa doon candidat wala sax mu bokk ci ay liste. Loolu moom li ñu jël tege ne rabat d'arrêt ba, comme ni ko avocat mi duggee, du tere mu mën a présenté wu. Loi d'amnistie nag moom moo ko dimbali ba mu mën a amaat ay droit am civique, buñ nag sukkandikoo ci ab juriste, El Amath Thiam. Loolu sax ma waral ba moom moo jiitu woon liste Pastef ci élection législative yi passé. Président bu Justice sans frontières ak Makumba Bey.
Lan mooy rabat d'arrêt? Rabat d'arrêt procédure la ci ko procédure, mënuñ ko waxee sax procédure, mais dafay nekk bu nekkee dañ koy dugal pour wane ne cour bi wala juge atte yi kii di jaar seen loxo dañoo def ay erreur de procédure, maanaam dañoo jaar ci yoon wi ñu war a jaar, dafa am ay rëq-rëq, nga wax cour bi ne ko na ko rectifier. Rectifier ba mu rectifier nag mën na am njeexantal ëllëg ci décision bi, mais rabat d'arrêt du décision bu ñu modifier, duñ dem ci fond bi. Léegi ko Cour suprême nag tey bi mu xoolee saytu rabat d'arrêt bi, dafa gis ne juge yi defuñ benn Erreur de droit, maanaam procédure bi jaar na yoon. Loolu moo tax ñu neenal seen, loolu moo tax ñu neenal demande bi Ousmane Sonko demandé woon, avocat bi demandé woon pour rabat d'arrêt. Mais rabat d'arrêt boobu, dàq bi ñu ko dàq tey dafa am ay jeexintal ci wàllu yoon, parce que yoon bu doon la waaw mën nga am ay jeexintal, bu la déeree mën nga am ay jeexintal. Jeexintal bi ci am mooy Ousmane Sonko, monsieur Ousmane Sonko, c'est un politicien. Ñëpp dañ doon wax ne affaire Adji Sarr bi ak Adji Mame Mbaye Niang bi dafay am inéligibilité, loolu la ñëpp jàppoon. Waaye ñoom bi ñu dugal recours rabat d'arrêt bi, dugal nañ ko 2 ba jàpp 3 weer, amnistie bi mars 2024 bi doogo ñëw. Bi amnistie bi ñëwee nag, boo liree amnistie bi, yuqu amnistie bi, maanaam esprit bi, loi bi dafay wax lépp loo xam ne contexte politique la jógee. Te ñun dañ jàpp ne affaire Mame Mbaye Niang bi, bi monsieur Ousmane Sonko toogee ci biir jotaay bi naan moom am na rapport bi, ci contexte politique la toogoon, ci meeting politique la toogoon, ci réunion politique la toogoon. Loolu moo tax juge constitutionnel bi jàpp ne affaire wu Mame Mbaye Niang bi dafa dugg ci amnistie bi. Loolu moo waral boo xoolee Ousmane Sonko, élection présidentielle 2000 février 2024, dem na Casamance wote ji. Élection législative yi ñu mujjee génn, ñëpp di laam-laame ndax moo Barthélémy Dias danañ nekk candidat wala nekk candidat. Ñu xëy conseil constitutionnel débouté mandataire yëpp, ba ci mandataire Ousmane Sonko, ñëpp la débouté, ne Ousmane Sonko, monsieur Ousmane Sonko ak monsieur Barthélémy Dias ay candidat lañ. Yàqayte gannaaw conseil constitutionnel nee na candidat lañ ko, nañ jàpp ne kon seen éligibilité ñoom ñaar am nañ, éligible luñ, éligible luñ. Loolu moo tax monsieur Barthélémy Dias dem jiite la liste Taxawu Dakar, monsieur Ousmane Sonko dem jiite la liste de Pastef. Donc ku inéligible mënoo nekk candidat, waxuma la mënoo nekk électeur, waxuma la nekk candidat. Kon donc mën nañ jàpp ne affaire Mame Mbaye Niang bi, amnistie bi yóbbaale na ko, bokku ci. Voilà, Ousmane Sonko maintenant, monsieur Ousmane Sonko recouvrer ay droit civique am ak politique am depuis loi amnistie ba.
Règlement bu bees, règlement intérieur bu Assemblée nationale, Conseil constitutionnel da ko daal di valider. Loolu moom, kii fi nekkoon député di Théodore Monteil dafa daal gis ne bëri na loo xam ne ay lënt-lënt la ci biir boobule règlement intérieur. Dafa daal jàpp ne Assemblée nationale amul sax taxawaay ak pouvoir daal di déglu ab député lu dul dañoo tegg malaanu kiiraayam. Théodore Monteil ak Omar Mbow.
Règlement intérieur bi, ci coppite yi ci indi, dañ ci yokk doole li ñuy wax commission d'enquête parlementaire, maanaam commission bi nga xam ne am na sañ-sañu jóg saytu benn mbir bu xew ci dëkk bi. Donc commission bi dafa amoon nu mu doon doxee. Bi yoon nag ñu ne léegi commission bi bu ooyee nit, nit ki bañ a ñëw, commission bi war na ko mun a forcer mu ñëw. Te commission bi tamit war na mun a, bu saytoo dara foog ne war na ko mun a jébal procureur, mu jébal ko procureur. Loolu day mel ni commission d'enquête parlementaire day fonctionner comme justice. Or suñu constitution dafa consacré ñetti pouvoir: benn pouvoir exécutif, benn pouvoir législatif muy Assemblée nationale ak i député, ak ñetteel bi pouvoir judiciaire. Pouvoir judiciaire du ministre de la justice. Ministre de la justice ci exécutif la bokk. Pouvoir judiciaire, conseil constitutionnel la, cour suprême, cour des comptes ak cour des tribunaux, magistrat yi la. Donc boo waxee ne man nit ku ma oo dafa war a ñëw, dafay mel ni yow magistrat bi ci boppam, magistrat yi seen bopp mun nga leen convoquer. Or magistrat, constitution mayul Assemblée nationale sax mu wax ak justice. Ñaareel bi mooy que ne dañ wax ci règlement intérieur bi ne war nañu mun a indi ci commission d'enquête parlementaire député, déglu ko te duñ dindi malaanum kiiraay. Constitution Sénégal bi nga xam ne moo sut suñu loi yépp moo wax que ne député kenn mënu ko oo, kenn mënu ko laaj, kenn mënu ko téye te dindi woo immunité parlementaire am. Te loi organique, ma fàttali que balaa ñu koy promulguer dafay dem forcément conseil constitutionnel, ñu xool ndax amul loo xam ne méngoowul ak constitution bi. Bu fekkee lépp méngoo na, ñu promulguer. Bu méngoowul, conseil constitutionnel daf koy daan. Te loolu laa ci ragal.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Imam, maa ngi lay fay.
Aywa, ñu tàmbale tàggat yaram.
Acca, ñu dooree ko ak wàllu basketball. Nga xam ni démb jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram ji di Ndeye Khady Diène Gaye daa demoon seeti équipe nationale bu Sénégal bi yor basket bi ca foofa. Mu ñu nag yëpp na leen daal ngir ñu fexe ba indiwaat raaya ji ci Sénégal, ndax namm nañu boobule Coupe d'Afrique. Ndeye Mati Dieng.
Fii ay yu rafet yooyu, dem leen ba jeex. Bu ngeen duggee ci biir, na ngeen résistant, na ngeen endurante, na ngeen résiliente aussi.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram, culture ak itam jeunesse di yokk doole jigéen ñi nga xamante ne ñooy teewal Sénégal ci Afro Basket Abidjan 2025. Khady Diène Gaye ne coupe bi la bëgg ñu andi ko.
Équipe nationale de basket féminine ba léegi yéen a ëpp lu ngeen jël raaya. Jël ngeen ko 11 fois, malgré que gëj ngeen ko laal nag trophée bi depuis 2015. Bu ma nekk nag jot na nag mu dikkaat fii ci suñu réew. Dañuy dem ba jeex te jigéen dafa am jom, rawatina nag sportive sénégalaise.
Message bi kon mu mel ni ñoom dégg nañu ko, ñoom ñi nga xamante ne nee nañu dogu nañu ngir gagné boobee jongante nga xamante ne waa Afrique lay dajale. Yacine Fall mooy capitaine bu équipe nationale féminine bu basketball ne pare nañu ci fànn yépp.
Hôtel bi macha Allah, terrain bi ñu entraîné lépp baax na. Instant yi toutes les conditions sont réunies. Xam nañ ne Sénégalais yi li ñu sas, xam nañ ne li ñu sas diis na, mais bon, ñun on est prêt. Instant yi on se prépare physiquement et mentalement et espérons que bu bés ba jotee dinañu mën a indil ndam li Sénégal ba ñëpp kontaan, incha Allah.
Ñu teg leen ci ay conditions yu baax. Babacar Ndiaye, président bu fédération sénégalaise bu basket, ne am na yaakaar ne dinañu gagné boobee final.
Représenté réew nag lu rëy la. Man nag xam naa leen, yàgg naa ànd ak yéen. Donc man ama benn doute na yéen bu bés ba jotee, bu xeex jotee, da ngeen xeex.
Afrobasket 2025 ñu ngi koy defee ca Côte d'Ivoire 27 juillet, mu nar a jeex le 3 août. Équipe nationale féminine bu basketball nekk jamono jile fii ci Saly Portudal ngir daal di waajal boppam. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Nu wax si wàllu footballu jigéen yi. Démb dañu daan jongante xaritu seen diggante ak waa Algérie. Sénégal nag moom mujj door Algérie 3 bal si 0 ngir nag gën a dugg ci Coupe d'Afrique bi war a xewee ca réewu Maroc, nga xam ne sax mook Sénégal ñoo bokk groupe. Si wàllu footballu Sénégal gi nag, ñii di waa Kaolack ñoom bokk ci Saloum, ñu ngi ñàkk rafetlu noonu yore stade bu nekk ca dëkk ba di stade Lamine Gueye. Nu ni daal loola nanu ko yoree ak itam koppar yi leen mairie bi di jox comme la yoo xam ni tekkiwul ci seen i gët dara, ndax buñ ko méngalee ak seen ay bëgg-bëgg ak seen ay yitte, da mel na ñu compal leen kaasu ataaye ci géej gi, te loola kon saafarawul seen ay yitte. Fallou Kébé mooy président AS Saloum ci micro RFM.
Population bi li mu wax rek moom ci laa ànd. Man sport bi moom moo ko xëy na maa leen jiite, mais li doxal sport bi ci laay ànd ak ñoom mooy sécurité bi. Wax dàquñu directeur bi wala choisir nit kii personne di xeex indi benn benn nit. Gestion la ñu bëgg, sécurité, norme stade bi ñuy laaj ñu am ko, ñu stade bi neutre, parce que neutre dafa baax ci football. Donc loolu la ñuy laaj, mais xeexuñu diw wala Samba Demba. Bu ñu nee stade dafay am ay normes, loolu bu amatul doo mën a football bi nga xam ne moom nga mën a jaar yoon. Moo tax sa obligation la stade bi jël ay en même temps stade bi laa mis, le gouvernement a mis les moyens, def ay xaalis bu bëri ci stade yi. Kon def même bu ñu leen ko waxul sax, ñoom war nañoo jël seen i matukaay ba stade bi mën di nit di fa am fit di ñëw def loolu. C'est entièrement derrière la population. Je crois que population bi li ñu wax ànd naa see ñoom, te damay bokk ci combat boobu pour que stade bi nekk, parce que stade bi le gouvernement, comme ni ma la ko wax léegi, ay milliards la ci def. Kon bu ñu defee benn stade ay millions, ay milliards, bu ñu toll fii nit war ko mën a yàq wala ci ay mbaam, ay xar. Avant may wax lii sax, le ministre des sports moo war a jël, mën a njëkk a jël ay matukaay. Waaw, mairie musul joxuñu sax, parce que jox bi boo gisee boo fubalee ba championnat bi jeex ñu war a jox 4 millions ak budget des milliards, question de sarax la sax. Moo tax ñun amuñu, soxlawuñ ko. Ça veut dire que ñàkk pexe la rek, mais du ak ñaawalaate ak ñàkk a jox cër sport Kaolack quoi. Donc ñàkk a jox cër nag moo war a ñu ñuy sarax ay 4 millions. Tey mairie boo xam ne mi nga def am nga nee nga am nga budget bu élevé bu 7 milliards et poussière, te yow mënoo yéene woo sport club région bi di club professionnel, yéene woo ko lu 4 millions boo xam ne ba léegi jotoo ko. Kon je crois que mën na bañ a wut.
Nu jeexal ak wàllu football yi tubaab ya ca Coupe du monde ja. Nu ni Dortmund mooy dajante ak waa Real de Madrid ci wàllu quart de finale boobu le Coupe du monde des clubs. Chelsea bu Nicolas Jackson ak waa Palmeiras ñoo di jongante. Paris Saint-Germain laale ak waa Bayern de Munich. Loolu nag moom mooy li ñu jàpp ci yooyu les quarts de finale. Al Hilal bu équipe bu Kalidou Koulibaly moom dina laale ak waa Fluminense ngir nag ñu mën a xam ñan ñoo war a dem ci demi-finale bi les première édition, muy édition bu njëkk bu ñuy amal ci Coupe du monde bu nu jagleel équipe bi ci àdduna wërngal këpp. Imam Seydou.
Neex na lool waaye Coupe du monde des clubs.
Tubarkal.
Neex na lool, jërëjëf Malal Junior Diagne.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dalal Anna Rocha ci xibaar ñi rek cosaan.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Forum national bu ñu war a jégleel téere ak lecture dàkkal nañ ko bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué officiel tukkee ci cellule communication bu ministère de la culture. Dàkkal boobee nee nañ ndax agenda républicain moo ko waral.
Dinañ ci profito nag ngir fexe ba gën a mën a boole ñëpp ci organisation wu xew-xew bi nga xam ne jàppoon nañ ko 10 fan ci weeru juillet gi ñu nekk. Comité scientifique bi nga xam ne le 20 juin bi weesu dañ ko installé, 13 nit ñoo ci bokk. Ñu nemmeeku ci ñetti professionnel ci wàllu téere, muy bindkat bi di Boubacar Boris Diop, Fatimata Diallo Ba, professeur de lettres ak bindkat, ak kii di Seydou Sow, nekk éditeur. Ci wàllu cinéma, gannaaw Bukki Tëf, Pape Alioune Dieng dina présenté niki tey ji ñaareeli filmam Ejo Tey Teranga au pays des mille collines, di ab film documentaire boo xam ne day fësal diggante bi ratax diggante Sénégal ak réewu Rwanda. Pape Alioune Dieng.
Ce qui a inspiré ce film, c'est d'abord mes tout premiers voyages au Rwanda.
Li ma inspiré ba ma def film bi moo di sama tukki bu njëkk bi ma def Rwanda. Jamono jooju maa ngi woon tuuti ci ay jafe-jafe. Ba ma yeggee Rwanda, ci bés yi njëkk yi rek nit ñi yaakaar ne doomu réew ma laa. Ni ma fay gën a yàggee, may jàng ay mbir. Ñu xamal ma ni ci jamonoy génocide bi ak après génocide bi, ay Sénégalais dugg nañ ci taarixu réew moomu. Ba ma ñibbisee Sénégal nag, ma gis ni ay Rwandais yu bëri ñëw nañ jàng ci fii ci réew mi. Kon boog ma jàpp ni histoire dëgg boole na ñaari réew yooyu.
Et de fil en aiguille, je me suis rendu compte qu'il y avait une vraie histoire qui liait nos deux pays.
Film bi kon lu ci ëpp ay seede la ci ay personnalité yoo xam ne historien bi di Abderrahmane Gaynde moo ko taataan. Bokk ci seede yooyule yu Omar Pène, Boubacar Boris Diop, ay victime u génocide rwandais bi, waaye itam jabaru dem ci Yàlla capitaine Mbaye Diagne.
Mais je pense que au-delà même de nos identités africaines, les témoignages nous
Weesoo li ñu doon ay doomu Afrique, seede yi ñu jëlee ci film documentaire boobu jàngal nañu lu bëri. Jokkalante bi jëm ci wàllu nit ak nit jéggi na frontières yi. Mën nañ ne amoon na esprit de solidarité bu baax jamonoy génocide bi, te loolee doomu Sénégal yi joué nañ ci rôle bu am importance.
De se faire une réelle idée de ce que ces témoignages ont apporté à l'identité africaine.
Avant-première bi tey ci ngoon kon ci musée des civilisations noires. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yëpp daanaka xëy tey ñëwaat ci xabtalub Ousmane Sonko bi big ci kaw yoon, ginnaaw bi nu gàntale ci Cour suprême càkkutee fay avocat ci ñu niilal atte ba ko joxoon tooñ gi ci kanamu Mame Mbaye Niang. L'info ne Sonko mu ngay régler ay comptam ak justice bi, teg ca yëgle ne dina def lu recours, di bataaxal bu muy bind tey monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu yoon ngir ñu ubbiwaat dossier bi, atte ko, ndax moom am na élément yu bees. Ci yéenekaay bi ma nga cay kar du ñàkk ñi mën a yéemu ci wax ja, ndax premier ministre bi mu doon mu naan cee ku respecté yoon la, waaye su taxaweewul na mu war a taxawee, def liggéeyam na mu waree, may doon ki koy njëkk a ŋàññ. Dogalub Cour suprême bi waral coow li nag, mu ne bett ko, ndax benn ëtt bi fi nekkoon moo fi ne ba tey ak magistrat yenn yi, te mënunoo weddi seen bopp di jëlaat dogal bu safaanoog ba woon ca njëlbeen. Réew mi nag mu ne dinañ ko jubbanti, ndax loolee waral askan wi fal leen. La Tribune ne Sonko taxaw na jatu ci diggam ak yoon. Mu ne tey tey ay avocat am dinañ jokkoo ak ministre bi ñu dénk wàllu yoon ngir xamal ko élément yu bees yu ñu am ngir ubbi waatug dossier bi diggam ak Mame Mbaye Niang. Observateur di indi leeral ci bu defee boobu demande ci kanamu ministre bi ñu dénk wàllu yoon, naka la mbir yi demee, ndax nag du ministre bi ci boppam mooy dogal cundum wala di ko tontu, waaye dañuy taxawal benn commission bu ciy joxe xalaatam. Boobu commission nag dib kuréel ña koy séq mooy directeur yi ca ministère de la Justice, procureur général près Cour suprême akub magistrat du siège bu premier président di tànn. Muy ay leeral yu magistrat Ousmane Kane, ancien président cour d'appel bu Kaolack, indil Observateur. Fileeg booba nag, Sud Quotidien ne ay naatangoom xëy xibaar bi ne Cour suprême gàntal na avocat yi défense Ousmane Sonko. Nataalam moom Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci xët bu njëkk bu yéenekaay bi. Laa sid waxee ni jëm ci gàntal gi ci yéenekaay bi, Ousmane Sonko naan ci dafa am ay magistrat ci réew mi ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe ak wàllu njub ak ngor. Le Quotidien xëye moom Assemblée nationale ak yoonal gu bees ga fa di règlement intérieur, di kàttan ak pouvoir yu nu yaatalal penc mi. Ci misaal, léegi Assemblée nationale mën na déglu magistrat ci avis garde des sceaux, ministre de la Justice. Doole commission d'enquête parlementaire bi di yokk nañu ko. Ba tey ci yéenekaay yi, faatuk ndaw li di Talla Keita ca Rosso Sénégal. Tribune ne ñaari alkaati yi nu ci joxoñ aj nañu leen jëlee seeni place. Kuréel gii di ADA moom di yëngu ci wàllu ak yelleefu doomu aadama ne lu ñaaw li ca tiis bu mu fi amati. Jokkoo nañ ci sax ak procureur. Fii ci Ndakaaru moom, ca Cambérène, njabootug beneen ndaw bu fa faatu di Thierno Ka weddi nañu teg ca ñag ba communiqué bi police génne. Ci Observateur, yaayu ndem si Yàlla si Thierno Ka di soxna Fatou Ndiaye ne doomam du woon wéyu, du woon bandi. Njaboot gi teg ca ne du sax wor ma ñu ñàkk ba noppi ñu tegal leen ciy tuuma. Wàllu koom-koom, Le Soleil xëy wax ci programmation budgétaire 2026 2028 ak 227 milliards yu ñuy xaar di ko yaakaar ci wàllu Pétrole ak gaz. Wàllu yokkute di croissance, yéeni kaay bu ànne ñu ngi ciy xaar 5,5%. Ñi kenn dul xaar nag wala bëgg a dalal mooy terroriste yi. Enquête ne ah, ñu ngi ci sunuy buntu de, ndax nag fanu song bërki démb ci Mali, diggam ak frontière Sénégal 1 kilomètre ak daanaka aslëf ci la toll, ndax terroriste yaa nga Diboli kaay Nioro di Sahel. Wàllu sport, Kalidou Koulibaly wane njàmbarte gu mat seen digg ñoom Al Hilal ak Manchester City 4-3. Record ne Kalidou Koulibaly kay waxuma la taille double XL, waaye taille double KL néew turam la def démb. Moom Kalidou Koulibaly ci Point Actu Sport ne dañ doon wan ñëpp ne Al Hilal am nañu talent ak doole ji. Wàllu lamb ak coowal ajug Siteu ci Tribune Sport, Khadim Gadiaga, président Rock Énergie, ne àndul ci dogalu ONADS gi, ci sax CNG bi amul obligation topp ndigal li ci 20 jours kese yu des ci combat bi. Khadim Gadiaga ci gàttal jàpp ne kuréel gi daal di ONADS dafa bëgg buzz rek ci lamb ji.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax El Hadj Assane Gueye. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi foofee lay buure. Jaajëf Abdou Thiam mi fare woon ci machine bi, May Samba ci digital bi, Seydou Noxo Ba ci micro bi. Ci kanam incha Allah El Hadj Assane Gueye dina fi teewaat ànd ak yéen ci penco. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
RFM, bienvenue chez vous.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD, benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Am nañu it beneen place, showroom bu mag boo xam ni ma nga nekk Bayaax sur la route nationale. Ana looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul. Bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape-nue, peinture anti-humidité, peinture façade, peinture sol parking ak sol terrain, peinture époxy wala loo soxla ci plomberie, quincaillerie AAD mooy chef. Plomberie sanitaire, chaise anglaise, baignoire, hydromassage la laal de meuble salle de bain moom fa la fekk baax, robinetterie, chasse douche, miroir.